Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yëpp di leen ziyaara. Sëñ Mouhamed di rafetlu bu baax a baax liggéey bi ak laaj bu am solo bi, te mooy lan lañ mën a jàngatee ak discours bi nga xamante ne Serigne Bassirou Abdoul Qadir Mbacké mi yor kàddu ko sëriñ bi doon na ko jàllale tey. Muy discours bu am solo nag boo xamante ne ñëw na ci ay points yu bëree bëree bëri, ñëw na ci fàttali dëgg-dëgg lan mooy wooteef Sëñ Tuubaa bi, nga xam ne Sëñ Tuubaa ak ci lim nekkoon. Loolu ci la doon joxe misaal ñi nga xamante ne kenn ku nekk taxawaay ba nga xamante ne amoon ko ci wetu Sëñ Tuubaa, di soññaat ñi nga xamante ne ñoo wuy si woote bi, ñu bàyyi xel ci li nga xam ne moo nekkoon cëslaay yi. Loolu ci la doon joxe ku mel ne borom xam-xam bu mel ne Maam Thierno, borom xam bu mel ne Sëñ Mbàkke Buso, waaye ci wàllu xidma mu wax ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Mandumbe ak seex yeneen seex yi nga xamante ne ay kilifa lañ, di ñoo xamante ne ñoom ñëpp ràññeeku nañ ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, di wax ne ñooñ seen jikko yu mag yooyu nga xam ne ci lañ nekkoon, mi ngi bàyyi loo xel ak sëñ bi, mi ngi fàttali murid yëpp ñu nekk foofa nga xam ne fa la kilifa yooyu nekkoon, ndax loola mooy tax la ñuy wut ci sëriñ bi ñu mën koo am. Waxaat itam ba tey ci lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu liggéeyu jumaa ji nga xam ne sëñ bi mi ngi koy santaane, di wax fàttali wax yi nga xam ne sëriñ mag bi waxoon na ko ca bi muy santaane liggéeyu jumaa ji, waaye itam liggéey bu bees bi nga xamante ne Cheikh Modou Mountakha sumb na ko ak murid yi, ban taxawaay lañ ci war a am. Loolu yëpp Cheikh Bachir ñëwaat na ci, soññee ci bu baax baax, wax lan moo tax ñu war cee taxaw. Mu jëntal ko nag ci ñi nga xamante ne mooy ñiy dellu, ñi leen di delloo di transporteurs yi, ñu def ndànk, daw ndànk ngir accident yi bëri gum bëri. Loolu itam mu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu daal ci d'une manière ramassée mooy discours bi nga xamante ne indi na ko, mu discours bu am solo boo xam ne jàpp naa ne def ci ay plateau kay jàngat yu bëree bëri ngir gën ko yaatal lu mënta ñàkk la. Daayira Muqaddamatul Xidma taxawaay bu am solo la ñu taxaw, ni nga ko laajee dëgg-dëgg ci ñoom la sëñ bi farale lépp loo xam dafa jëm ci dalal kilifay diine yi nga xamante ne dañuy ñëw, sëñ bi yónnee leen ay carte d'invitation ngir ñu ñëw màggal si. Bi ñëwee da sëñ bi da leen bëgg di leen teral teraanga yi nga xamante ne moom la leen bëgg a teral nag, ñëpp ca jiitu mooy jël ñoo xamante ne njabootu boppam la, ñu dalal leen ci ay daluwaay yoo xam ne yu mucc ayib la, yu tolloog seen wàccuwaay, waaye di leen toppatoo ba bu ñu ñibbi duñ am lenn loo xamante ne dañ koy wutale buñ fekkoon ne jamono bi bépp fekk na leen seen kër, ndax Touba dañ ko jàppee muy seen kër, ni nga xamante ne ñoom seen kër yooyu ñu nekk, waa Touba itam seen kër la. Loolu moo tax ñu leen taxaw ci taxawaay yooyu noonu. Liggéey bu am solo la nag boo xam ne lu mat daanaka 30 nit ak lu ëpp loo xam ne daayira bi sàkk na ko indi leen fii ci ay résidence yu wuute, mooy résidence bi nekk Kër Sëñ Touba, résidence bi nga xam ne moo nekk Daaru Manaan, résidence yi yeneen yi nga xamante ne ay daluwaay la yu ñu fay dalal yëpp, nga xam ne ëpp rassemble nañ daanaka lu ëpp ci 100 nit yoo xamante ne ñoom liggéey boobu la leen sëñ bi santoon. Mu nekk liggéey bu am solo nag boo xam ne Cheikh Modou Bachir mi yor kàddu sëriñ bi jiite comité d'organisation mi ngi ko doon rafetlu bu baax a baax. Liggéey boobu liggéey bu am solo bokkut ak bi ñuy def ci jumaa ji sëriñ Mouhamed. Loolu moo nekk liggéey bi nga xamante ne xëy na amoon na fi. Loolu itam mooy kàddu yi nga xam ne mën nañ koo soof ci kàddu yi Cheikh Modou Bachir. Ministre de l'intérieur ni nga ko waxee, moom itam ci discours bi nga xam ne wax na ko, mu discours wolof bi ñëpp dégg nañ ko, waaye mu tënkaat ko ci français ngir ñi nga xamante ne jotuñoo dégg li mu wax ci wolof te nekk ay ambassadeur ñu teewal seeni réew, ñu mën a yóbbaale discours boobu, te mooy wax taxawaayu Sëñ Tuubaa ak ni nga xamante ne loolu la nekkee royukaayu ñëpp ci àdduna bi, ñu mën ko présenté fépp. Kon loolu daa yaakaar naa ne lu am solo luñ mën a tënkee ci li nga xam ne mooy cérémonie officielle bu màggalu 2025 tey jii nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.